Wahabi yi di sëñ bi, man bu yàgg ba léegi dama maandu ci seen mbir, xam ne ñoom ay juhalaaw lañ, dañoo réer daal, dañoo réer te nanguñ ne dañoo réer. Maanaam wahabi bu am xam-xam fi ne bu wax dëgg Yàlla bariwut xam-xam. Seen xam-xam ñu ngi ko war a natt ci lu mel ne usul. Fi ne tey ab usul yi amu ci. Xanaa Usaymin moom yi sëñ Abdou Aziz di junj moo ci xaw a tane, ndax am na tuut lu mu bind ci usul te loola demewut noona. Gis naa ku ñuy wax Abdul Wahid al Azhari al Hanbali, fan yee mu def silsila bu mag tudde ko limaada taraktu as-salafiyya al muasira, nga xam ne leeral na ci yu bare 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 yu am solo, doonte nag kii daa gudd, ay ab silsila bu gudd la. Waaye wahabi bu am xam-xam dëgg-dëgg wax dëgg Yàlla bariwut, waaw, ndax liñ neenal ak liñ dul jàng daa bari. Moo tax nag njuumte di leen yomb, njuumte di leen yomb. Maanaam moo tax fatwa bu wahabi moom sukkandiku ci moom, loolu moom ku bëgg a laabal sa xol ak sa diine ak ñoŋal sa diine dara doo ko def moom. Waaw, fi mu ne wax ji nga ma yónnee rek, sëñ Abdou Aziz mi, sëñ Abdou Aziz moom ku ñu xam la, ku baax la ndeysaan, te sell te dëggu itam. Li muy wax itam dëgg yi muy wax it seetewu ci kenn. Léeg-léeg mu wax ko ci biir sufiyanke ak sëriñ si, waaye nag waxam day ànd ak teggin, te da nga xam ne da ngay dégg ci biir wax ji ne kii kat maanaam ku bëgg lu baax rek la, ku bëgg maanaam nit ñi tegu ci yoon la. Fi ne léeg mu am wax yoo xam ne sax wax dëgg noonu duñ ci ànd ak moom, waaye nag teewul da nga yëg ne maanaam moom ku bëgg dëgg la daal, dëgg ko tax a jóg. Te itam ay waxam jàppaloo na, ay taxawaayam jàppaloo na, te itam day ànd ak worma, te wormaal na itam sunu mag ñeeg sunu kilifa yi. Waaye gaañee moom dañoo bokkut ak ñoom dara, moom ñee moom sëñ bi ay caaxaankat lañ yoo xam ne ñoom kenn xamul ci luñ nekk. Rawatina itam yow li nga wax ni sëñ bi daa am solo, mooy ñoom liñ bëgg a gëmloo nit ñi naan Arafa mooy bis ba ñu taxaw ca Makka. Xam nga loolu sëñ moo dëgg réer boroom xam-xam yi, maanaam ginnaaw yonente bi, xuroon yi fi jaar yëpp, siècle yi fi jaar yëpp, ba fukkeelu siècle bi fi mu ne daanaka boroom xam-xam yëpp dañoo maase ci ne 9 fan ci weeru Tabaski mooy bisu Arafa. Ndax booba xam nga i'lam bi ak communication bi ni mu demee, xam nga demewutoon noonu. Boroom xam yëpp loolu lañ doon saxal. Waaw, amut man xawma ci daanaka ñu ci génn. Ibnu Taymiya ci moom, ñoom seen ngir mi ñu bokk, Ibnu Taymiya ak seen kilifa yëpp, Ibnu Taymiya am na waxam joo xam ne day wax ne ixtilaaful mataali da ko saxal, ne gis yi maanaam gis yi bokkut, gox yi bokkuñu. Donte Ibnu Taymiya moom lu mu wax wax na ci ñaar daanaka. Mi ngoog. Léegi lii nga wax ni yow jant bi, yow ñoom mënuñoo ànd ak ñoom ci julli, mënuñoo ànd ak ñoom ci lenn. Tey balaa yàgg fi ne waxtu yi tey ci kanam tuuti ñu julli fajar ñoom, te nun waxtu boo jullee fajar ci nun ñi amoo julli, te julli moo gën a màgg koor ak yooyu yëpp. Léegi mënuñoo ànd ak ñoom ci ñoom loolu lépp. Lii nga leen wax itam sëñ bi, ñoom waa Mali buñ ko gisee du tax ñu woor, te waa Arabie Saoudite képp la ñu àndal. Arabie Saoudite ñoom it léeg-léeg ñeneen njëkk leen ko gis ci misaal, waaye du tax ñu woor ci ñoom. Bu loolu lépp jàllee, lañ bëgg gëmloo nit ñi ne maanaam malikiya ittihaadu ru'ya la ñuy wax, loolu wérul sëñ bi, loolu amul benn cëslaay. Maanaam borom bidayatul mujtahid muy Ibnu Rushd al Hafid wax na ne waa Misra ñoo jële ci Malik, dégg nga, ittihaadu ru'ya mooy ne gis gox yi benn lañ. Waaye nee na waa Madina ñoom dañoo wax ne maanaam lañ jële ci Madina, lañ jële ci imam Malik mooy ixtilaaful mataali, mooy dégg rek ne dëkk sàngam gis nañ ko, du tax yow nga jàpp seenu gis. Nee na loolu Ibnu Rushd ak sax ne Ibnu Majisun ak al Mughira, te ñooñu xam lañ ñooñ ci asxaabi Malik, ci ñi waa kër Malik, ñooñu loolu lañ ci wax. Dégg nga, maanaam Ibnu Rushd sax àgg na ci wax ne maanaam bu fekkee ne dëkk yi daa soree moom, réew yi daa soree, loolu moom faw ijmaa la ci biir ngir mi, ijmaa la boo xam ni maanaam dañoo waruñoo ànd ci ay ci gis gi, waruñoo ànd ci koor wala ci woori wala yu demee noonu. Te loolu moom njëkk koo wax fi ne Qurtubi wax na lu mel noonu, Ibnu Abdul Barr ci Istizkaar wax na lu mel noonu, ak ci Tamhiid itam, ak feneen ak feneen.
Xam nga ñoom daal sëñ bi moo tax xam nga man ab wahabi moom wahabi moom day koo xam ne ndeysaan maanaam jànguñu daal day caaxaan, day caaxaan sëñ bi day son nit ñi ci ay wuute yoo xam ni mësta am. Arabie Saoudite ci ginnaaw gis nañ mu wax ay ñu wax ay njuumte yu bari yu ñu am ci bisi maanaam ci bisi iid yeeg yooyu ak koor yeeg yooyu yoo xam ne ñoom gis nañ ne ñoo ca juum. Loolu am gis nañ ay taqarir yu wax loolu ci ginnaaw. Ah léegi moom Arafa moom bërëb la waa Arabie Saoudite seen juróom-ñeenti fan ci lañ koy taxaw. Nun nag suñ juróom-ñeenti fan mooy bisu Arafa ci nun. Bisu Arafa moom du dara lu may juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski rek. Gaa ñi daal sëñ moom yàq nañ lu bare bare bare. Yaakaar naa buñ tuubut ba faatu de moom danañ am jafe-jafe bu rëy yowmal xiyam ndax liñ réeral daa bari, liñ jaxase daa bari. Nit Yàlla yii ñu topp ak góor Yàlla yeeg gaa yi wàllu yi di yàq seen der, di leen sàlloolu nii ko sëñ Abdou Aziz waxee, duñ wax lu baax mukk. Man ci ginnaaw am na ay kii yu ma yónnee yoo xam ni maanaam mënuma caa déglu dara, daanaka benn minute bu taxaw mënuma ko caa déglu ngir wax ju ñaaw joo xam ni ak wax ju bon joo xam ne ak saaga yoo xam ni, te di ko wax nag ci maanaam gaa yi ñu gën a fonk ci réew mi. Waaw, ñoom caaxaan dëgg dëgg la ñuy def te ci réer dëgg lañ ne, ci caaxaan la ne. Maanaam sikku ma ne buñ tuub ba faatu ñii Yàlla dana leen duma moom. Waaw, ndax moom gone ya ca suuf moom kenn du leen wax dara, ñoom moom dañoo réer. Waaye mag ñi nga xam ne tey moom am na ci ñoo xam ne jàng nañ tuuti, dégg nga, maanaam xàmmee nañ itam, xam nañ ne moom ay caaxaan moom ca lañ ne ñoom. Waaw, waaye adduna ak darajey adduna ak alali adduna ak poñaxteetum adduna mi rek tax sëñ bi maanaam ñu nekk ci deri gaa yu baax yi ak nit ñu ak di wax rek ak sikkal ak yàq. Loolu de moom sëñ bi moom moo tax nag sëñ bi lii ngeen ci def daal baax na ci lool. Sëñ Abdou Aziz nii mu def moom lu rafet la. Waaw, moom ku baax la ndeysaan te am dëggu. Waaw, ñii daal moom sëñ bi seeni wax moom jotaduma sa gone. Len nag moo ci am mooy fi réew moom dañoo xamul moom waa Màkk la ñuy wax rek la ñuy def. Ñaareel ba xamewuñ ab borom xam-xam ak koo xam ne daa dégg arab nii rek. Ndax lislaam borom xam-xamu lislaam moom ay xam-xam yu bari la ngay dajale doo ko tudd borom xam-xam. Waaw, ñi ne sëñ moom dañuy caaxaan, dañuy jaxase rek fatawa yoo xam ni boo ko yëree wala nga diglu ko da ngay reetaan rek, jaxase rek, jaxase rek. Moo tax man ab wahabi moom du ma ca dellu moom, daanaka ñu néew de laa ci mën a jàpp seeni wax. Waaw, yal na Yàlla musal ci sànku ak sànke, yal na Yàlla musal ci réer ak réerale. Waaw, ndeysaan